Diamaguène Sicap Mbao, nawet bu jot ñuy dund ay jafe-jafe yu metti. Waaye nag foofee ca Diamaguène Sicap Mbao am na ci nag njaboot boo xamante ni nawet ak noor la ñu yemale. Atum 2007 ba léegi ñu ngi dund ci biir ndox mi, maanaam 15 at yoo xamante ni du waañ du wanag, benn perong dong la ñu am di fa defee seen lépp. Kii di borom kër ga nag di mère Fatou Kane, ñu koy dàkkantale mère Kane, dellusiwaat na nag ci mettit yi muy jànkonteel.
Ndox mi de daanaka bi ma ci daree fees ak léegi, ndax dëkk naa fi lu mat 2 at mu commencé di fees, te kër gi léegi am naa fi 15 at ci ren. Waaw, wante da daan def nag bu feesee, bu ñu ko manqué rek mu deñ. Xale bu góor bii moo fi daan dugg sax. Waaw, wante ren moom ni mu feese moom dafa kiiwul, dafa jaaduwul, ndax ndox yi ci koñ bi yëpp fii la ñu jëm si. Ndox yi ci koñ bi mooy ñëw fii, wante bu doon ndoxi koñ bi rek kon du fees. Waaw, day fees. Bu feesee nag dama daan toxu sax, waaye nag su ma toxoo bala muy deñ rek borom kër gi ñëw ne ma kaay toog ci kër gi.
Kon kër gi moomoo ko?
Déedéet, moom moo ko de, wax dëgg Yàlla dama ko luye woon rek. Aw ma benn njaboot bu ma jàppale. Benn doom bu góor la ma Yàlla joxoon, bi muy gaañu sax feebarul. Ci laa jële sama feebar bi ma yore, wóor na xale bi fi la ko fekk. Waaw, lu ko mooy samay sët yu jigéen yi, sama doom yu jigéen yi am ay doom ñoo fi ne. Ñoom am na ñu dañ fiy ñëw rek, xale yi dañ fiy ñëw, wante am na ku fi dëkk, borom néeg bi fi la dëkk ak keneen sa ñii. Néeg bi, beneen néeg bi ci biir dafa fees, dafa fees, ci la xale yooyu di dëkk, wante léegi bu mu feesee fii la ñuy tëdd ci man nii.
Fi ñaata néeg moo fi nekk?
Ñeenti néeg. Bu tawee day fees dell. Xale lu góor bi keroog bi muy ñëw fekkuma fi, wante booba perong bi dafa fees, mu ngi nii taxaw kii. Dégg naa dafa jooy bay bëgg a dee.
Léegi bu nawet bi jeexee ndox bi day dem wala da ngeen koy ngëj?
Bu saw bi sebetee rek day deñ, day deñ. Waaye fii nag kër gi moo ko may ndox. Waaw, depuis àjjuma bi mu jëkk tawee taw bu metti bi ci la kër gi commencé fees. Keroog manqué nañu ko ci guddi ba mu jeex, mu xëy balaat ni.
Dañu ne kër gi bi ngeen fi nekkee ak léegi toll na ci 15 at. Lan moo tax jéemoo leen génn wuti location wala da ngeen amul ay moyens wala lan?
Boobu aw ma moyen, ndax bu doon am na ku ma sama doom bu may fayal wala ma mën a liggéey liggéey ba ma mën a faye, kon ba tey wuti naa néeg. Te xam nga man benn néeg doyuma, loolu moom moo ma bàyyi ci kër gi.
Kii di doomam bu jigéen nag li muy sàkk mooy ñu jàppale waajuram boobu, ndaam sax am nañu ay mbokk yoo xamante ni waroon nañ leen a mën a jàppale te defuñu ko.
Mère bi góor la, jàmbaar la, ndax ñun ñooy ay doomam, ñoo ko war a jàppale. Foofu Yàlla def amuñu doole. Ki nga xam ne nag mooy sunu taaw nekkoon góor, ci moom la ñu yaakaaroon. Foofu Yàlla def Yàlla jël ko, wante teewul nag ñu ngi muñ, ndax ku sañoon tey doo nekk ci biir ndox, ndax ñun buñ sañoon sunu yaay tey ci étage lay fanaan, waan nag ku amul doole da ngay toog rek jàpp ci Yàlla ba keroog Yàlla di ñëw. Waaw, loolu moo ko fi téye.
Amul benn famille bu mu sës bu ko mën a jàpp?
Déedéet, mosuñu koo gis wax dëgg Yàlla.
Seen ay mbokk?
Mukk, lu dul dañuy ñëw ne yéen ci kër gi ngeen dëkk, loolu rek lañ koy wax. Yow ci kër gu bon gii nga dëkk. Ma ne ko ñii di la wax ne ci kër gu bon gii nga dëkk du yàgg-yàgg ba ñu luyel la, toogal fii ba keroog Yàlla ñëw. Te am na ñu mooy am na ñoo xam ne Yàlla may na leen macha Allah.
Ñu bëri dañuy wax buñ gisee ñu ne def na fi lu ëpp 15 ans duñ mën a gëm ne loolu. Est-ce que yow mën nga loolu, mën nga ci andi ay leeral?
Waaw, man fi laa juddoo, fi laa yoroo, ndax man kër gi ñu fi njëkk a nekk, man fi laa doon fewee. Ñooñu maag ñooñu ñoo doon ànd. Ñoom 2005 lañ fi jógee. Xam nga 2005 ci la ndox mu bëri bi ñëw, mais moom ñàkk moyen moo tax mu ñëw. Yaay booy bi ba amul lu ko gënal du dëkk fii, ndax kenn bëggul lii. Yow yaa ngi ci kër, man maa ngi ci kër. Xam nga di taw, muy taw doo xalaat dara, tëdd sa lal dafa neex, mais moom buy taw du nelaw, mi ngi xalaat miir bi. Miir bi kenn du la ko wan, gis nga ko ndox mi pour nga jàll dugg ci douche bi sax, ndox mi fii la lay yem sa oom ci mag. Nga metti na wallahi azim. Depuis 15 ans ba léegi lii lay dund. Man boog man ñëpp xam nañ ma ci koñ bi, ndax man tamit maay nekk fii di pompe ndox mi, di def lu nekk, mais kër gi da nga koy pompaat léegi mu feesaat léegi, ndax tabax yu mu dendeel moo tax ñëpp ndox mi yëpp moom lañ koy versé. Wallahi azim am na fi 15 ans te boobu ba léegi ay jafe-jafe lay dund. Yaay booy dafa war a toog ci donkaasi gi, dafa sonn, dafa sonn ci njaboot, sonn ci ay baayoo yuñ ko jox. Dafa war a man daal, man bu ma amoon sax wallahi mooy loolu, mais xam nga rek doole matewul. Yaay ju jàmbaare la. Yéen boo leen ñëwul woon nii kenn du xam jafe-jafeem, ndax du wër di ñaan kenn, daa gàdde dignitéem, lépp lu mu am moo ko defal boppam. Benn jàmbaara amoon muy doomam góor Ousseynou, waaju jàmbaare nga xam ne bu ma saan taw fii mooy gas, mooy def lépp, koñ bi yëpp moo koy gas.
Yàlla weddi. Mais dafa nekk nit koo xam ne wallahi azim, ku ñëwul ci biir këram doo xam problème bu muy dund. Te dafay yor ay njaboot ci sew, ay càmmiñam jox ko ay doomam, boole lu neex ak lu naqari yëpp téye.
Man dama tàmm di def chaque dimanche, damay def interview, damay dugg ci ndox yi, wane ma laaj gars yi seen avis quoi. Ba ma ñëwee ba ci koñ bi fii, un gars m'a dit que am nga liggéey. Mu ne ma demal ci kër gële nga wiiri, nga ñëw, nga dem nga laajte leen. Donc de ce fait que jour boobu laa ñëw, j'étais avec un copain Martin, ñu ñëw fii, fii nañ toog, mais eggaliwu ma ko quoi. Bon, defuñu ko sax parce que dañuy tricher wala leneen ak leneen, mais man moom damay ne dafa war a nekk quoi. Man moom, bon, xëy na sama wax dina dëgg, dafa war a nekk, mère bi dafa war a jóge si kër gi. Wallaahi gars yi, yéen mi di ma seetaan, ku nekk am nga yaay. Bon, ku nekk da ngay tëdd fu normal quoi. Ku nekk yaa ngi, bon, ñu sant Yàlla, mais mère bi dañ ko nar a jàppale quoi. Man sama objectif mooy, wallaahi barki Yesu Christa, mooy mère bi jóge si kër gi. Man loolu rek laa bëgg, loolu rek laay ñaan quoi, ngir Yàlla rek. Waaw, mère bi jóge si kër gi parce que lii métti na trop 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 trop. Bon, man moom ba ma laajtee la femme bi, daf ma ne ñoom des fois maire bi day yónnee bu dee ndox bi bëri na fii, mais ñoom bu ñu dëkkee fii ba tey, c'est la première fois mam, n'est-ce pas, c'est la première fois télé ñëw fi pour wax leen situation bi. Donc dama ne rien n'est hasard.
Ñii di dëkkandoo yi nag, lenn dong la ñuy sàkku ci nguurug Sénégal ba ci sax ñii di bonne volonté yi, ñu jàppale googee njaboot. Ñi nga xamante ne nag ñëw nañ fa yem ci boobee situation, dañu dem sax ba bënn seeni bët di jooy ndax jafe-jafe yi nga xamante ni boobee njaboot mu ngi koy jànkonteel ay bés yu jot.
Doone jox ma nangam, lu ñu la jox rek baax na. Waaw, lu mu la jox rek baax na, ndax mënoo ne tey jox may ma kër, ndax xamoo am ngeen këram déet, wala man leen nangam. Man kay bu ma amoon ba am kër sax moo ma gënal. Waaw, su ma amul it, lu ngeen ma mën a dimbalee rek ma wuti, bu doon ci dëkku kaw yi sax ma wuti fa kër, waaw.
Lancer benn appel rek di wax gars yi nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, ndax ba àdduna sosoo ba léegi kenn faatuwul ñu suuraale ko ak xaalis. Kon yaakaar naa jëf ci àdduna la yem, nañ jëf ndax ñu fekk dara suñu biir bàmmeel. Yaay booy bi dafa jar a jàppale de, wallaahi dafa jar a jàppale. Ni nga ko gisee nii, wallaahi du dem ñaan kenn, taabulam la teg di jaay, lu mu am dugal ko ci biir këram. Man fii laa dëkk, moo ma yar, sama kër a ngi nii ci kanam. Ñu ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, képp ku ko mën a jàppale, même bu fekkee sax da nga koy luyeel sax wala nga may ko kër sax, def ko ngir jëmmi Yàlla. Ndax fii ñu baax am na fi de, am na ñu mën a jàppale. Amaana nit ñi dañoo xamul situation mi muy dund, mais gëm naa ni man bu ñu ko jàppee ak leeral bi, incha Allah bu ñu ko wanee dinañ ko jàppale. Ñu ngi koy daggaan ci barki Seydina Mohamed, ci barki borom màggal gi. Waaw, comme que ñu ngi jublu ci safar gi, ñu ngi koy ñaan ci barki borom màggal gi ñu jàppale ko.
Li may sàkk mooy daal ku ko mën a jàppale nga jàppale ko, xeebul fenn fu mu mën a génne ndox mi rek mu mun faa nekk, ñu jàppale ko. Ndax ñun buñ sañoon, ñun ñii doomam tey duñu ñaan dimbal mukk, dañ koy wutal fu baax fu mu dëkk. Waaw, loolu daal laay ñaan képp koo xam ne rek Yàlla am na lum la kii may rek nga jàppale ko, dimbali ko te Yàlla tax.
Dëkk bi métti na, méttiwul, am nañ fi ay bonne volonté. Ngir Yàlla quoi, ngir Yàlla dañuy ñaan képp koo xam ne gis nga vidéo bi, yaay booy bi nañ ko jëlee ci kër gi, sunu maam la, nañ ko jëlee ci kër gi parce que moom dafay dëkk ak ay sëtam. C'est dur gars yi, boo fi ñëwul xëy na tane nga quoi. Man keroog fii laa toog comme ni nga toogoon di laaj maire bi, su ndox laa nekkoon, parce que man mënutu moon tenir quoi. Nit laa tamit, yaa ngi comprendre, nit laa te tey situation yi kenn ñaanul Yàlla mu fekk la si. Donc on rend grâce à Dieu, mais aussi encore une fois jàppale nañu suñu maman bi mu jóge si kër gi. Man moom loolu rek laay ñaan quoi.
Chaque année c'est comme ça. Waaw, nii lay mel. Ngeen dégg ba dugg bi gis ba nu mu mel. Maman bi soxlawul ceeb, dina diwlin. Vraiment il faut une maison, vraiment vraiment sonn na trop, amul benn soutien. Ay jigéen la yor, gis ngeen ni ay jigéen kese la yor. Soutien la bëgg, jàpp ñu jàpp si, vraiment ñu jàpp si sincèrement. Bëggul ceeb, bëggul diwlin, une maison. Day jaxaay sont là ou bien autre chose, je sais pas moi, ça dépend rek, nañ ko jàppale daal. Vraiment lii métti na quoi, depuis mbënn bi, ça fait combien d'années mbënn bi ak léegi nii lay dundee, métti na quoi. Gis ngeen ni lay di patauger ba combien de mois ba ndox mi jeex. Ah, fu ñu sax moo sax amuñu ko, métti na quoi, c'est triste quoi, amul fenn fu mu jëm.
Métti na, il faut un soutien, ñu jàpp si quoi, sincèrement. Jàpp leen ko, jàpp leen ko dëgg-dëgg. Je demande vraiment un appel, vraiment ñu jàpp sama maman bi quoi. Suñu dëkkandoo la, mais métti na trop, waaw, métti na trop waaw.
Ba ñu jógee nag foofee nga xamante ne moom mooy kër meer Kan, dañu dëgmal nag almeer yu Jàmm Gën si Kambaaw. Foofee ña yeewoo ca boobee diwaan yeneen i jafe-jafe la ñuy dund, ndaxte nawet bu jot almeer yi day fees dell ak ndox.
Armeel dafa fees dell ak ndox, yaa may dégg? Am na ku ñëw defar miir bi yëpp, gis nga ko, dafa ñor. Mairie nag gisuñu fi dara, mairie ñëwul, dara ñëwul, pompe ñëwul, daana ñëw nag, waaye yooyu affaire yooyu dara ñëw fi ren. Gis nga ko, ndox mi dafa fees dell, bàmmeel yëpp a fees dell ak ndox. Pour nga suul nit sax il faut nga lijjanti ko, yaa may dégg? Waaye armeel sax war nañ ko wut armeel yu yees, yaa may dégg? Bii moom daanaka moom mooy loolu, fees na.
Chaque année nag nii la ñuy dundee, chaque année nii la ñuy dundee. Balaa ñoo jot ci machine yi dana dem ba saison bi presque dëkk bi yëpp jeex na ndox, ñuy door am machine pompe. Te lii dee moom du tàggoo, chaque jour day am. Pour gis nga ñax mi nu mu mel nii, pour ma am place sa problème, pour nga am foo mën a denc da ngay xuus ci biir ñax mi ak ndox mi, nga wër place pour mën a am foo ko gasal mun koo denc. Parce que nit mënul indi néewam nga ne nag na ko delloo, amu fu ma ko def. Muy taw muy naaj, il faut nga dugg ci biir seet fan nga ko mën a defal néewam ñu mun koo denc.
Almeer yi dafa fees wala?
Bon, jege na ko. Place moom boo suul da ngay tegaat ci kaw nit daanaka presque, loolu moo fi nekk.
Kii nga xamante ne nag moom mooy Victor Diouf di suñu mbokku catholique, moom li mu xamle nag mooy almeer yooyu day fees dell ak ndox ba ñi nga xamante ne sax dañuy bëgg ñëw di denc seenub néew, dañuy jël néew bi jéggil ko miir bi ngir mën koo suul, ndax lépp ndox la, amuñu fenn fu ñu mën a jaar.
Fii condition yi nawet bi dafay métti trop. Man moom benn jour maa ko fekkee côté bële, fekk avant muy am porte sax dama doon romb, mais gars yi dañ doon jëlale néew bi ci miir bi parce que fii day am ndox, mënuñu woon jaar nii. Jour boobu moom dama yéemu trop, waaw, mu nekkoon affaire bu ma choqué quoi.
Depuis nag des dizaines d'années ñun même situation bi la ñuy dund chaque année. Loolu nag bon, je me dis que ne peut-être réew mi amul ay autorité wala amul ay notable, amul ñu fi dëkk quoi. Voilà, am nañu ay chef de quartier, am nañu mairie, mais jusqu'à présent les mêmes situations loolu la ñuy dund ba tey quoi en fait. Et puis comme ni ngeen di gis chaque hivernage, chaque nawet, comment on dirait, cimetière bi day fees dell ak ndox. Avant ñoo am benn pompe sax dañuy manifester wu am lu ñu wax ba waa mairie bi, je comprendre. Bon, te aussi loolu bu ñu koy def à la dernière minute lañ koy ñëw def, indil ñu fi benn pompe commencé évacuer ndox bi quoi. Te bu dul loolu aussi man suma gàll bi ma dëkk, fi ma dëkk ak gàll yi nekk fii yëpp, boo xoolee ndox bi day ball ci suuf. Kon cela veut dire ndox bi taaju fii yëpp moom mooy génnaat ci suufu kër yi quoi. Te loolu indil nañu jafe-jafe yu bari. Te dañuy dégg souvent ñuy naan bon dañuy lotisser, dañuy def ay canal depuis dizaine d'années, mais jusqu'à présent kenn gisul dara. Te bon mënuñu comprendre comment ça se passe quoi.
Fële la ñuy jaar ji ci kaw buntu bële moo ci descente diggante garabu niima bi ba jëm nii yëpp day am ndox. Fële moo dul am ndox, ci kaw fële foofu la ñuy nekk ci benn 3 mètres fa nga nekk fa ngay denc, doo fa weesu.
Autorités yi moom ñoom xam nañ lu ñu war a def parce que fii ak mairie bi soriwul te tamit situation bi dafa yàgg. Donc ñu ngi leen di ñaan maanaam ñoom war nañ mën a ñëw fi améliorer situation parce que tamit ñëppay dee quoi, te lii dafa métti trop. Waaw, bu dul ñoom sax mais seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw ziar leen, voilà, waaw, mën nañ améliorer situation bi.
Boo gasee tuuti gis ndox, booy gas tuuti di gis ndox, waaw, te xam nga loolu tamit baaxu ci. Waaw, war na ñëw defar ko, génn fexe ndox mi génne fii, dafa fees dell. Yéen gis ngeen ko, gisal ngeen ko seen bopp, ndox mi dafa fees dell.
Non, mais même bu site bi nekkee site ndox, nañu am pompe bu ñu ko di ko pompe di ko comme ni ñu pompé ko ñi muy génn. Bu ñu tegaloo fi pompe léegi ñu koy pompe du mel ni nit bu ñëwee dina mën a dem.
Loolu donc mooy suñu jafe-jafe, na affaire yi ndox mi dem, yaa ngi dégg, ñu defaraat miir bi ba mu baax. Gis nga lii bunt bi ngay gis nii yëpp ay nit ñoo def defar ko fi. Xam nga mooy temps ñu ko fa bàyyee ba ay waaye itam génnee benn waay génnee ñu defar bunt bi. Lii tam benn waay moo joxe benn 100 000 am, gis nga ñu fatt ci ñaari birig yi, mooy ñaari rang yi, yaa may dégg. Kon bu ñuy amaatoon leneen tamit dana gën a baax quoi. Waaw, ñun xaaruñu ci ay maire ak xaaruñu ci ku am sa doole daal ba mën cee def dara, bu ñëwee ñu def ko ci mu daal di defaru, yaa may dégg. Booy xaar yéen yi day dafa yéex, maanaam nit ñi lu gaaw lañ bëgg defar, da ngay gaaw ci nit ñi, waaye du question toog rek ne da ngay nit ñi di wax rek di kaas, da ngay ñëw defar mu gaaw.
Coono jeex, loolu mooy mbir mi.
Askanu Jàmm Gën Sicap Mbao nag ndaam ñu ngi sàkku ci suñu autorité ñu wutalaat leen beneen bërëb ngir ñu mën a denc seeni néew, ndaxte armeer yooyee léegi mu fees. Waaye nag duñu bank seeni loxo, dinañ tàllal seeni loxo képp koo xamante ni mën nga ci jàpp ngir ñu yeesalaat boobee bërëb, génnee fa ndox mi, toog xaar ba am feneen.